Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Kii ñu jàkkaarloo nag xam ngeen ko, Père Ngagne Diagne la. Yaakaar naa ne muy ndaanaan nag di kilifa di papa. Papa, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Maodo, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Papa, le premier janvier date la boo xamante bi nii yàgg ngaa ànd ak ay promoteurs yu bëri, yàgg ngaa teewe lamb, ay lamb yu mag di ci am, histoire di koy bind. Bii ñu jëm nag, Gaston Production ñoo woote diggante Caatu Daouda Fall ak Ama Neex. Ma lay nuyu, bàyyi la nga ñëwal ma ci benn archive wala ñaar rek ci premier janvier.
Mën naa ne Makan mi ngi doon mi ngi doog a doon baayam. Papaam moo moomoon le premier janvier yi. Gaston ku ne xam na de premier janvier 2003 ci la organisé woon Moustapha Gueye, Khadim Ndiaye, Demba Diop, drapeau El Hadj Mansour Mbaye. Drapeau yi mu daan tuddee Tanor, premier janvier la ko daan indi. Yi mu doon Mansour Mbaye, premier janvier la ko daan indi. Yi mu daan tuddee yaay Ndiku Cuun, yooyu si yeneen bés yi la ko daan def. Mais ñii ma la wax nii, premier janvier yi ëpp ci la leen doon tëgg. Kon mën naa ne Makan mi ngi doog a doon na baayam muy Gaston ci premier janvier. Daan nañu ci indi Petit Mbay, daan nañu ci indi yeneen promoteurs yi, daan nañu ci indi, mais Gaston li mu ci tëgg moo ëpp li ci premier janvier. Kon vraiment ñun souvenir boobu lañ ci am, Moustapha Gueye, Khadim Ndiaye bi Gaston defoon à Demba Diop.
Macha Allah, am na solo. Xale bii di Caatu Daouda Fall, xam nga ko, mais papaam nga gën a xam.
Waaw, papaam laa gën a xam ndax daan nañ wootante maag moom. Papaam da daan gauche boo xam ne bu la mosaan dóor du la xool. Bëree mag Modou Pouy, bi mu xobee Modou Pouy da ko dóor mu daanu. Mook tubaabu joor bi muy kaw tubaabu joor papaam. Waaye dafa jur mbër. Foogoon naa lees deux la, ndekete du moom. Ndekete mbër maa nga ca caat la. Waaw, ma nga ca caat ba. Moo tax bi mu indee daaw Caatu Daouda Fall, indi li mu indi, ma xam ne ah, furli na papaam, furli na papaam. Daouda Fall, Double Less ay xarit lañu woon. Moo tax bi ma gisee aussi Balla Gaye ci entraînement xale bi, moom it delloowaat na mbatto ca ndaa la. C'est très important xale yi di bàyyi xel seen waajur yi. Bàyyam nag dafa bokkoon ci mbëruwaal yi gën a wex, gën a wex. Mais xale bi ma gis muy nii, ah, attention, waa ndaanaan la te day bëre ci biir bëre, te mbër gi dafa ne ci moom. Looloo tax mbër gi dafa ne ci moom. Li na ci Balla Gaye moo ne ci xale boobu. Mbër gi dafa ne ci moom te bërintuwul, day bëre moom Caatu Daouda Fall. Waaye nag am na bés.
Am na bis, mais ba tey maa ngi ci xale bi. Lan nga xalaat ne moom la copier ci Balla Gaye 2?
Li mu copier ci Balla Gaye mooy doon mbër gi. Li mu copier ci Balla Gaye 2 mooy bu téyee day bëre. Balla Gaye bu jàppee rek day bëre. Balla Gaye day enchaîner action. Moo xale bii dañu bokk affaire. Mën nañu daan mbër jël wu ne nag. Moom laa wax, mook Balla Gaye dañu niroo, taay yi ñoo bokkul. Waaye na Balla Gaye dikke woon ci bi muy door en 2006, waaw 2006, waaw 2002, 2004, 2006, loolu rek laa gis ci xale bi. Te xale bi daa teel a kii. Balla Gaye booy xool bi muy dugg làmb ak bi muy déclassé benn la. Xale bi bi muy dugg làmb, bi muy déclassé benn la. Dama ko ciy xool, xëy na taay yi ñoo bokkul, waaye ci dama ko ci xool toujours ci carrière Balla Gaye.
Macha Allah, mais ki muy dajal nag xam nga ko, di Bukki Timis de Ama Neex. Père Gaston tëggoon na ko kalaaf Ama Neex, Usine Doole, Mool 1 ak ki nga xamante bi ni mooy Njaase.
Nee naa la am na bés. Xam nga ama neex lu mu ay? Xale buy lukkuku. Xale buy lukkuku lay ay. Ama neex xale buy lukkuku la ay. Laaj ko booy bawol. Laaj ko bébé jéen la déet, bàyyi ma rek. Xam nga nee nga booy ñang. Laaj ko nu mu tudd ci xale bi mu jëbale du bébé jéen. Voilà, loolu nag la daaw daaw Caatu Daawuda Fall na xool ci ñooñu. Ama neex xale buy lukku ko la ay.
Ni mu toll nag, macha Allah, ama neex boo ko gisee mu taxaw, macha Allah, loxo yi parce que day jege oom yi.
Waa bind ba la, nu mu bindoo la. Ama neex nu mu bindoo la. Boo leen dajee da lay xaaj. Te néewul doole. Te it mbër la ndax dafa doon mbër gi ca Tëngéej. Attention, Caatu Daawuda Fall mi ngi combat boo xam ne bu ci génnee kenn mënatu ko téye. Waaye ama neex defe naa ne xale bii ci lay mujj ci xale yi pour dem nag dabi ña ko bëggoon raw. Defe naa combat bii ci ama neex dabu la, waaye combat bii ci Caatu Daawuda Fall pour génn fekki mag ñi la.
Déclenché.
Waaw, loolooy enjeu bi waaw.
Papa Forza général mbaa dóor mu daanu wala preuve de force wala lan nga ci gën a yaakaar?
Waaw, général Malika compétiteur la. Day dem ci mbapat yi. Forza foofu la jaar. Bul fàtte ne Forza champion d'Afrique la. Bul fàtte ne Forza jël na drapeau chef de l'État. Kon général Malika côté boobu na ci sóor Forza. Bëre ba nag bokkuñu taay. Général Malika Forza ko xaw a sut. Te Forza est agressif. Kon moom lan la war a privilégier combat à distance ak Forza. Forza li mu war a privilégier mooy taf ko excité ko mu jéem a xeex. Ñaar yooyu.
Papa kontaan naa si yow.
Jërëjëf Modou Anta, merci beaucoup. Di souhaiter mes meilleurs vœux nag. Di profiter ci yow. At mi ngi jeex, yàlla nañu yàlla may ñu fekk ko déwén yu bëree bëri. Te yàlla may ñu ñu fekk le premier, te yàlla def jàmm, defal ko jàmm Gaston Production.
Continuel, continuel, ayca continuel, combat baa ngi noonu. Boy Pire la ak Bébé Balla. Lamb jaa ngi noonu.
Moo tax kaay nii.
Muy lamb ju technique tamit.
Waaw.
Di ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ.
Dëgg la. Boy
Boy Pire bu ikiri waalo bu yëmbal.
Dëgg la.
Bébé Balla bu Pikine.
Ndeysaan.
Ay champion lan.
Bébé Balla toccal ngemb li lu bay.
Boy Pire moo fi daanan Boy Bargny jël bu rëy.
Dëgg la.
Waaye Bébé Balla moo fi daanan Caatu Daawda Fall jël bu rëy.
Ah.
Waaw.
Ndaanaan la de.
Première defetu Caatu Daawda Fall, xale bii ma woon ginnaaw moo ko daan, Pikine la dëkk.
Ndeysaan.
Ndaanaan la ci wàllu bëre.
Waaye Makan Ndiaye sañse nga de.
Waaw, kookoy Alaaji Makan, sama mbokk la, Lambaay la dëkk.
Lambaay ni ngi naa mën a Waaw, ndeysaan, lii lan la?
Noonu la mën a mel de. Ñun ku ñu xam-xam ñu ci jom, xam ñu ci fulla fayda ngor.
Ndeysaan.
Mais Boy Pire.
Waaw.
Bu déclenché rek Bébé Balla ci kawam.
Waaw.
Waaye Bébé Balla tamit na xam ne technicien lay bëreel di Boy Pire.
Dëgg la.
Combat bu garaaw ngi nii. Mbaa du nekk benn cong, ma ngi koy door de.
Boy Pire ak Bébé Balla.
Ma ngi koy door de. Ma ngay fayu. Boy Balla moo ñu woon ginnaaw, Boy Pire lañ jàkkaar lool.
Bébé Balla bëri bi daa sob.
Bu leen fàtte le premier janvier Thiat Daouda Fall ama neex.
Ama neex Forza Général Malika.
Bébé Balla rep na taxawaat.
Kalaaf bi am naa ci combat bu ma neex ndeysaan.
Muy kan ak kan?
Ibo bu Kër Mbay Fall ak ki nga xamante ne mooy Ambroise.
Ambroise. Jël na ko, jël na ko mu plaqué ko daan ko.
Waaw, Boy
Daa dajeeg moom. Daa dajeeg moom.
Mag la de.
Daa dajeeg moom.
Mag la ci bëre de.
Daa dajeeg moom, da koo jël mu plaqué ko daan ko.
Mag la ci bëre.
Boy Pire daan na Boy Balla.
Mag la ci bëre Boy Pire.
Jërëjëf Sam.